Waaw, dañuy neex.
Ngeen may ñu eggale liggéey bi. Modérateur yi nag tey dañuy ñaan rek ngeen may ñu eggale liggéey bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ku gis lii tey di nga xam ne c'est la première fois mu am ci département Mbacké. Ku gis lu mel ni tey di nga xam ne c'est la première fois mu am ci département Mbacké. Dañuy wax ne dañuy tàmbali, mais du yem fii. Insha Allahu rabbi, nii ñu ko tàmbalee nii, noonu la koy eggalee ba président Ousmane Sonko pare. Kon ngeen may ñu ñu jox kàddu gi coordinateur départemental muy Ahmadou Lo mi nga xamante ne liggéeyam kenn mënu ko nattable.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, nuyu nañ leen, di rafetlu seen taxawaay ak seen présence. Macky Sall bu ko gisee dana xam ne Mbacké am na borom. Moom Mbacké. Fii ñoo ko moom, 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 fii ñoo ko moom. Kon ngeen may ñu tuuti rek ñu jàllale benn message, ndax yéen ñëpp dégg ngeen président Ousmane Sonko nee na wala fi ñu wax ne est-ce que pare ngeen pour xeex?
Waajal nañ suñu bopp ba pare.
Suba na ñëpp préparé xaar leen koy am.
Waaw, pare nañ de.
Amul jàmm, am jàmm.
Ay micro yi daa bari, da ngay wàññi micro yi, micro yi daa bari.
Jërëjëf.
Micro yi daa bari, da ngay wàññi micro yi.
Honorable député Mame Fatma Mbodj fu mu nekkee? Honorable député Mame Fatma Mbodj fu mu nekkee? Honorable député Mame Fatma Mbodj fu mu nekkee? Amadou Lo, jërëjëf. Kon ñu jox kàddu gi monsieur le maire honorable Diogo Diaw. Jërëjëf honorable, bisimilah monsieur le maire, bisimilah monsieur le maire.
Asalaamaaleykum. Nan la ko gars yi di waxee en général? Soo ko laalee. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, macha Allah. C'est ça la grande coalition Yewwi Askan Wi. La grande coalition Yewwi Askan Wi ànd ci Pastef les patriotes. Ñuy def démonstration de force. Wan gaay dëkk bi bàyyi kenn moomu ko. Wan gaay dëkk bi gaay do jeex. Wan gaay nii lañ ko fas yéene jàppee ba le 25 février. Yóbbu le président Ousmane Sonko palais.
Kon 10 heures, 10 heures,
Kon libérer les otages politiques. Nan la Macky Sall ne ko moomul Sénégal. Nii lañ fas yéene jàppee ba le 25 février, ñu ànd ak Ousmane Sonko yóbbu ko palais.
Démonstration baa ngi nii. Fii Mbacké la, te Mbacké wane waat na boppam. Département Mbacké wane waat ne Macky Sall jeexal na fi dëkk. Kon nag Macky Sall na dem, na dem.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le maire, jërëjëf. Day dem, day dem, day dem, force day dem, day dem. Kon ñu jox kàddu gi honorable député Mame Fatma Mbodj, honorable député Mame Fatma Mbodj.
Waaye micro ñoo bëri waaye sànni yéen yi ah.
Salaamaaleykum mbokki Mbacké, maa ngi leen di nuyu. Turu coordonnateur communaux yëpp, ci turu jigéen ñëpp, jigéenu Pastef yi, ci turu Pastef, ci turu CODAP muy sëriñu daara yi, ci turu la JPS, Jeunesse patriotique du Sénégal, di kontaan ci seen mobilisation bi. Mobilisation bi nag jar na ko. Mbacké kenn du leen gis ñu dem ginnaaw. Ñoo ngi mobilisé wu tey Macky Sall, liberté doomu Adama Ndiaye yi ma xam ne salfaañe. Macky Sall au troisième mandat moom du bokk. Macky Sall, détenu politique yi di ci leer seen place du kaso ba. Ñoom ñun ak peuple sénégalais, Macky Sall yaa peuple sénégalais la, te peuple sénégalais mën nañ la ginnaaw. Non à Macky Sall, oui au président Ousmane Sonko. Na ngeen jëli carte yi, liggéey bi 25 février 2024. Vive Pastef!
Jërëjëf honorable, jërëjëf. Ndaje mii ne ku gis ni mel di nga xam ne parce am na ñu ko ku ci mel ne PRP bu Déthié Fall, ngeen may la ko waa PRP bu Déthié Fall ak waa Kër Fall Mbaye. Kon mën na ne coalition Yewwi Askan Wi ñëpp teew nañ, ak Pastef yi tamit ñëpp ñu ngi fi. Dari ñëpp mënuñoo wax, waaye ñu comprendre ko noonu rek. Kon ñu jox kàddu gi ki nga xamante ni moo représenté coalition Yewwi Askan Wi, mooy Massamba Diop, mu wax ci turu coalition Yewwi Askan Wi yëpp. Massamba Diop, bisimilah.
Kon nag Massamba, kaddu gaa ngoog.
Voilà. Man maa ngi nii fii ci oto bi fi Cheikh Bara taxaw. Ah yow ci pot lamp weñ bi nga taxaw. Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Macky Sall Sonko Macky Sall doo fi sànq kenn, ñëpp danañ bokk ba mu des yow Macky Sall, yow doo bokk. Macky Sall, ñun dañu lay xamal ne la nagu ràmm la dawuñu génn. Macky Sall ñu naan wóor na leen ne yow du yow, Nga ne wóor na la ne du yow. Sall doy na sëkk may nu. Kon nag sama gars yi mag.
Déglu leen, déglu leen ki ñu waay jox kàddu gi. Déglu leen ñu annoncé leen ki ñu waay jox kàddu gi. Mooy Serigne Ousseynou Diaw mi nga xamante ni Yàlla dafa dogaloon mu dem ba Porokhane jàkkaarloog Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér.
Asalaamaaleykum waa Sénégal. Dama yaakaar ne borom béréb bii du bérébu reetaan, parce que dangaa mënoon a xati, parce que dañuy liggéey suñu réew ba mu toll fii, benn waay ak seen bëgg koo jël aaki moo ko ay fameem du ko nangu te du dem. Gis nga man lii ngeen di wax, maa jàppoon yóbbu ko ci loxo sëñ Sidi Muxtaar, wax mu ñaanal ko billahi ca taw feex ba mu doxee 6 mois ci laa ko woon ginnaaw.
Ah, moo sukkoon ci kanam sëñ bi.
Man maay personne bu tax ñëpp ñëw ci benn man laa nga tax njore ko ndax ay kilifa ma fay invité muy de taxawee. Ma ne maa demoon ci sëñ wax ko ni Macky Sall yore réew mi.
Moom mi moo leeraloon lool ca sëñ Mountakha.
Na ko te yëg ko, réew mi kenn moomu ko, du ci ndey du ci baay, kenn donnu ko. Jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kon ngeen wax Cheikh Bara jërëjëf, Cheikh Bara jërëjëf. Cheikh Bara jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara. Kon ñu jox kàddu gi Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni dafa dagg ay yitteem jóge Dakar ñëw gunge coalition Yewwi Askan Wi départemental Pastef Mbacké. Kon Cheikh Bara Ousseynou Pare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey dama leen di laaj, fan yee waa Mbàkke dañoo bëggoon a def lii, mooy def seen devoir citoyen yi nekk, def li nga xam ne loi Sénégal moo leen ko may. Antoine Diome ak ay gaayam, politiciens yi nëbbu.
Seen devoir biñ bëgg a def mooy taxaw fii manifesté wu. Keroog dama leen di laaj ñaata effectif la fi Antoine andi woon ak camion yi camion ngeen dàq bañ daw. Tey biñ ñu bàyyee respecté ñu suñu bëgg-bëgg, ñaata police ñoo ñu encadré pour ñu def suñu marche? Ñaata police rek ñoo encadré waa Mbàkke gépp? Kon ñi doon wax naan Sonko moo taal Mbàkke, nañ xam ne Antoine mi ñu bëggoon a tere lii moo taaloon Mbàkke. Waaw, Antoine ak préfet Amady Diop. Amady Diop, waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu. Waaw, waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu, dégg nga. Bu ngeen ko defaatee at ko, ñun duñ ay ragal. Sénégal lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Lu fi bëgg a def, kenn mënut a tee ñu def ko. Politicien buy nëbbu toog, ministre buy nëbbutu lañ ci yamale. Respecté nañ nag li loi bi wax, waaye loi bi nañu respecté. Bu loolu jàllee, ku ne xam na ne fii may wax ak yéen, Dakar ay affrontement yu bari am nañ fi, donte dëkk yépp ci Sénégal ñi ngi def marche bii ñuy def, ñu respecté li ñu yoon wax. Ñi ngi ko doon def, ñaan préfet yi, préfet yu may ñu ñuy def marche. Waaye ku ne xam na ne Ousmane Sonko liñ koy teg bu dul tey, bu dul tey nag laa wax di suba, waaye bis dina ñëw li ngeen di teg Ousmane Sonko dana taal réew mi. Parce que nag du Ousmane Sonko de, mais Sénégal ci boppam ni mu bindoo moo nanguwul nga jàpp benn nit di ko jaay doole, di asarnewu ci kawam. Ñi koy saaga sax da nga leen di jël def leen ay ministre. Xam ngeen ne Mame Mbaye Niang fan la dëkk? Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara, gis nga Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara, ñii di la yuuxu nii ñoo lay tàcc parce que fii nga dëkk. Waaw, am na beneen ministre boo xam ne du ma ko tudd di ko may promotion, moom tamit saaga Sonko rek moo tax ñu fal ko ministre. Dinaa leen may benn affaire bu ndaw ci moom nag. Waaw, jotagul nag parce que maa moom dañoo war a débat, mais xam nga fu mu toll mi ngi naan Ousmane Sonko warul woon a dem salle de massage. Maa ngi leen di wax ne kooku baayam ak Adji Sarr ñoo bokkoon lu ñuy liggéeyee. Maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar ba ñu débat ba wax ko ko ci kanamam ba weddi ko. Baayam Parcelles la nekkoon di liggéeyee massage te du ko weddi. Dama ne désormais am na ministre ci ministre yi Macky Sall yi koo xam ne xaalisu massage lañ ko ngéntee. Kon nag loolu laa doon wax. Gis ngeen Ousmane Sonko, bi ma gisee Macky Sall wax ne waa Touba moom xam naa ne neexuma leen.
Waaw, dëgg la de.
Ci laa ko wax ne ko yow bientôt dootoo neex kenn Sénégal.
Waaw.
Waaye bi ma gisee waa Mbacké ak waa Touba bëgg Ousmane Sonko, laa ko ne bientôt léegi Sénégal gépp bëgg la. Loolu Yàlla moo ñu ko may. Ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha, ñi ngi ñaanal Serigne Amdi Mbenda Fall, Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu kilifa yi diine yëpp, waaye di leen wax ne Touba ku ñu bëgg Sénégal gépp bëgg la. Te da ngeen a bëgg Ousmane Sonko. Touba ku ñu bañ bëgguñ la, léegi Sénégal gépp bañ la. Te yéen Macky Sall neexu leen. Kon nag damaa bëgg Sufla wa kalimatullahi hiya hulya. Kon nag Macky Sall, wàccal ci suuf, wàccal ci suuf. Ousmane Sonko yéegal ci kaw, yéegal ci kaw. Macky Sall, wàccal ci suuf, wàccal ci suuf. Ousmane Sonko, yéegal ci kaw, yéegal ci kaw.
Jërëjëf. Ngeen dégloo tuuti, 2 minutes, ngeen dégloo tuuti, ñu jàllale message président Ousmane Sonko. Déglu leen, jàllale message président Ousmane Sonko. Déglu leen, jàllale message président Ousmane. Déglu leen, ñu jàllale message président Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di xamal yéen ñi, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Xam nañ ne seen wareef ngeen def, ñëw teew wuy si, waaye ñu ngi gërëm presse bi fi teew yëpp, di gërëm waa Croix-Rouge, di gërëm police yi nga xam ne encadré nañu. Lii moo lay firndeel ne lu ñu def ñoom ñoo ko tey. Bu ñu autorisé woon seen marche le 10, kenn du yàqule dara. Kon ñoom lu ñu def ñoo ko tey. Kon dañuy wan ne lii tàmbali maa la. Heure bi jot na jotul, suñu yoon nekku ci. Lii tàmbali maa la. Bu fekkente ni bàyyi wuñ suñ audace politique yi, dinañ continuer suñ manifestation yi. Macky Sall baayam moomu réew mi, yaayam moomu réew mi, tekkiwul dara ci réew mi. Kon na ngeen xam ne président Ousmane Sonko suba waa Mbacké dinañ ko wuy ji, dinañ ko gunge, yóbbu ko mu dem wuy ji. Bu ko xam laalee, Macky Sall dinañ ko génne ca pale ba ci nii wala ca naa.
Voilà le rendez-vous de Mbacké là. Seen live bi mi ngi Mbacké. Pastef les patriotes woote woon ko, muy marche boo xamante ni réussir la woon, macha Allah. Donc ñu bàyyi leen rek ngeen suivre quelques vidéos, quelques images rek en attendant.
Dem leen bindu ji, récupérer seen pièce ci carte d'identité. Ci sous-préfecture yi la ñu bindoo. Sous-préfecture bi lañu bindoo.
Dem leen bindu ji.
Wala ngeen ne police wala gendarmerie fi commission yi nekk, wala ngeen jokkoo ak Mamor Sarr wala Sadio. Déedéet, bu leen dem di fa bindoo. Dafa bindoo da ngay nekk non inscrit sur fichier électoral. Da ngeen dem ci commission yi. Commission yi mooy sous-préfet yi
Journaliste laa doonoon de gars.
ak lenn ci bërëb yi nga xam ne tànn nañ ko.
Waa gars yi suivre leen, demal ma jël la.
Da ngeen dem.
Xaaral ma jël notre secrétaire administratif Talla Niang, nga xam ne moom moo créé page bi déjà, Pastef Touba, moom moo ko créé, moo ko boosté ba mu egg si fii.
Un mois rek la ko def.
Talla, en quelques minutes rek, quelques mots rek, loo mën a wax ci marche tey bi?
Bon, d'abord, premièrement mooy satisfaction générale. D'autant plus que comme niñ ko gisee, askanu Mbacké, département de Mbacké génn nañ massivement. Encore une fois, comme ni ko ñëpp wax, li mooy wan ne suñu manifestation bi nga xam ne moom lañ organisé le 10, bu nekkoon ne autorisé nañ ko, benn problème du fi am, du fi jàpp benn xale. Lii nag seen nekk un début, li début la rek. Macky Sall tant que bàyyiwul suñu xale yi nga xam ne jàpp na leen te defuñu dara, dinañ continuer di manifester ba bàyyi leen. Ousmane Sonko na ko may jàmm. Réew mi dañ ko ko wax comme ne ko wax sax, dañ ko ko jox ci jàmm ak salaam. Nañu delloo suñu réew ci jàmm ak salaam. Mënul am troisième mandat. Ñi war a dem dem librement, ñu élire Ousmane Sonko, parce que xam na ne il est minoritaire dans ce pays. Na bàyyi li muy def, ni arrêté, parce que tey il est minoritaire dans ce pays. Ñi nga xam ne ñu ñoo nekk majoritaire, nekk waa Pastef, nekk waa Yewwi Askan Wi, ñun suñu intérêt nekkul taal réew mi, comme ñoom ni ñu koy waxee saa su nekkee ci plateau yi di ñu diaboliser. Mais moom ak ñi mu àndal, ñoom ñoo bëgg a inciter nit ñi ci loo xam ne ni tey ëllëg bu amee ñu ne ñii ñoo taal réew mi. Waaye ñun suñu intérêt li am mooy nañu delloo suñu réew, ñun ñoo ko joxoon ci jàmm ak salaam, ñu jox suñu réew président Ousmane Sonko, parce que ñëpp xam nañ ne askan wi moom lañ wóolu, moom lañ àndal, moom lañ xeexal, moom lañ jaral lépp, parce que yaakaar bi am ci moom, projet bi mu porté la. Donc nañu bàyyi suñu réew, incha Allah, jox président. Te nag comme ni ma ko waxee, ce n'est qu'un début, dañuy doog a commencé rek. Tant que libéré suñu otage politique yi nii, duñ mos a bàyyi, duñ mos a bàyyi, danañ continuer di manifester ba mu bàyyi ñëpp, incha Allah.
Merci beaucoup Talla Niang, c'était le secrétaire administratif. Donc fii la ñuy terminer suñu live. Leen wax ne marche baa ngi noonu, réussite totale la woon, satisfaction totale, la foule était là, toute la population de Mbacké et Touba répondait massivement à l'appel des patriotes. Donc rendez-vous demain à Dakar pour accompagner le président Ousmane Sonko. Donc fii lañ leen di bàyyee, leen jox rendez-vous prochainement.